Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Diaz, mu am cas boo xam ne dañ fi tab léegi. Muy kaawu soxna Cœur brisé. Ñu gis ay audio yoo xam ne dafa fuité ci moom, dafa mel ni moom ak ex jëkkër ñuy wax bay saagante, mu mën a partagé sama photo xool. Mel ni comme photo doomu def la, muy maanaam jëkkër ak jabar, des fois suñu nekkee photo yi ngay envoyé, des fois sa soxna yi mu lay envoyé nii. Mais dafa mel ni tas bi bu mu amee, divorce bu mu amee, ku góor gi dafa am nu ko doon wax, mu naan partagé samay photo nga xool, parce que boobu mag yow doon sëy. Lan nga ñu mën a wax si loolu noonu?
Jigéen ñi xam seen bopp rek ak góor ñi ñëpp ñu boole ñaari kàddu la boo xamante ni dafa am solo: xam sa bopp. Xam sa bopp, xam ak bopp, comprendre nga? Nit ki dafa war a xam Waaw, mooy nit dafa war a xam boppam, mooy que loo leen munta nekk ak loo leen munta séq, muy jëkkër ak jabar, tas day am.
bopp.
Parce que jamono ji mu toll moo environnement bi moo doxe foofu, comprendre nga? Mooy que dañoo nekk ci environnement réseaux sociaux, nekk ci environnement defante, nekk ci environnement problème. Mooy que loo munta séq ki ngay sëyal, xalaatal benn bés mu ngeen bàyyante. Waaw, peut-être nag parfois ay envoyante photo ñi nekk bitim réew lay dal parfois, mooy sa jabar nekk fii, nga nekk fee. Man xam ma nag waa ji bitim réew la nekkoon, xam ma nag waa ji fii la nekk. Mais l'essentiel daal, sëy moom, jëkkër ak jabar, pour man ki la jege doo ko envoyé vidéo, doo ko envoyé photo. Peut-être man daf ko sori. Waaw, non, ñu ko dañ ko war a moytu sax, parce que tamit ni ngeen di àndee noonu ngeen di jotee. Comprendre nga? Ba pare dañoo nekk ci jamono ja nga xamante nit bu ñëgee li muy njëkk a xalaat mooy def lu bon. Waaw, parce que góor tamit Voilà, man bu ma nekkee ak yow ba bàyyanteeg yow, du ma la sax bëgg a gis ba yor say vidéo wala bay wax ak yow.
Lu la yoree su lu bon.
Parce que dañoo nekkoon ma ak yow, nekkatuñu. Man noonu laay dunde bokk. Bu ma bàyyee rek bàyyi naa. Soxlawu ma laa gisati, yow tamit soxlawu ma gisati, comprendre nga? Ñu dund suñu dund ailleurs, parce que ku ci nekk day am leneen lu mu def, parce que am na ka nga xam ne bu la gisee mun na ko déranger, ndax lim seq ak yow, ndax fi mu jaar ak yow. Mais l'essentiel mooy que nit boo ko bàyyee jeex na, jeex na quoi. Soxlaatul ngay toppaat ci wala nga ci dabwaat wala ngeen di defante yenn affaires yi. Góor day mot góor.
Surtout.
Waaw, góor day mot góor. Moo tax man su ma dundee ak yow ba Yàlla def ma bàyyante ak yow, bu na amul ay bant, man damay jël distance, même bu na amee bant damay jël distance yow, toppatoo samay doom. Waaw, ku góor gi nag loolu la waroon def. Bëri na cas yu ñu koy gis ci ñu siiw, mooy que buñ bàyyantee rek xuloo am wala détail am, te ñaar yooyu foo koy gis mooy am na ku ci doyalul.
Ah bon?
Waaw.
Mais loolu bëri na de.
Waaw, pan bëri na.
Divorce yu bëri.
Bëri divorce yu bëri ngay gis, ñaar ñi ba pare problème di am, détail di am, ñoom ñaar doyaluñu wala dañoo dem ba mënatuñoo ànd.
Am na ku ci doyal.
Waaw, très bien. Ñoom maanaam dina koo bàyyi rek am na lu des sa diggante ak moom, moo xam ngeen am bant, moo xam amoo leen bant, mais day toll fa nga xamante ne doo leen mën a tee ànd, parce que ñaar ñi dinañ bëggante mais duñ mën a ànd, parce que kenn ki mën na yor benn jikko moo xam ne neexul moroomam. Jigéen ñi benn dañoo yor comportement yi nga xamante ne comportement yu doy waar la, mooy que dañoo mën a tontu ba pare duñ rafetal. Ñoom ni lay tontoo duñ xalaat ni li nga koy yëgee yow, dañuy rafetal, dañuy tontoo nu mu leen neexee. Comprendre nga? Boobu côté jigéen ñi la. Mooy que bu ñu meree li ñu njëkk a xalaat la ñuy wax. Ba pare dañoo doon nit ñi nga xamante ne dañoo mën a dëkk ci tooñ, te am na jigéen ñi nga xamante ne ni seen xar kanam mel ñoom noonu lañ mel. Mooy benn buñ dañuy rëy a jéggulu sax buñ la tooñee. Dañoo rëy ba ñoom dañoo yëg égoïste quoi, dañoo égoïste ba pare, dañoo égoïste ba pare, dañoo rëy rëy ga nga xamante ne day leer que ni ñii dañoo rëy. Mooy que da lay, waaw, non, du c'est pas naturellement noonu la mel. Jigéen ñëpp melul noonu. Waaw, jigéen tey du dalul jigéen ku weex, jigéen ku ñuul rek lay dal. Lu tax mu leen di dal? Mooy que parfois seeni jaar-jaar fi ñuy jaar, ñi leen njëkk a trompé, loolu la ñu wëlbati ku dajalaat teg la ko. Waaw, mooy moytuma jigéen bu naan góor ñëpp a yem. Mooy que premier amour bi ñuy njëkk a jaar moom mooy yàq seen vie. Léegi nag ñoom kun dajalaat même problème bi ñu dundoon la ñuy jàpp ne yéen ñëpp a yem, même boo leen defalee geste yu baax. Ba pare dañoo yor jikko ja nga xamante ne loolu mun di defal benn bés mun nañ ko tas wax lu leen neex. Mais ku góor ki laay teg tuuma, mooy que jigéen ak lu mu la munti def jarul tontu wante. Jigéen boo ko paasee wala ngeen bàyyante, effacé ko.
Mais kàddu yi ñu jot a déglu nii si soxna bi, kàddu yi ñaaw na trop.
Non, kàddu yi ñu jot a déglu kàddu yu ñaaw la. Ba pare kàddu la ya nga xamante ne dafa war a am limite. Mooy kàddu mën ngeen waxtaan mais bu leen saaga, wala mu ngeen waxtaan ci suuf, mais ku ci nekk bu mu jël lim xamal moroom teg ko ci internet bi, comprendre? Léegi kàddu yooyu dañ ciy mosal nit Sénégalais yi tuuti ñu déglu. Ñu xool.
Bu ma ko yow sama photo boo ko partagé woo gàtt, boo ko partagé, xoolal xoolal, boo ko partagé gàtt.
Ba ñu xam ne danañ xam ne ba ma la koy envoyé damay sëy ak yow. Jeex na tàkk, lii la. Kon yow wéroo. Yow xoolal, defal lu la saf laa la wax. Dama danañ xam ne bu ma koy envoyé def ma ko woon si ma neex, dama doon sëy ak yow, envoyé la ko. Yow jaam bi nga doon.
Waaw, juste que am na fa nga xam ne bëgguñ fa yegg ndax bëri na ay saaga, bëri na détail, te sénégalais loolu di dëgër rek na doon kàddu yu rafet, parce que xale da lay seetaan, mag da lay seetaan. Li ma gën a metti mooy que ay photo ak ay vidéo nañ ko bàyyi. Waaw, nañ ko bàyyi parce que loolu bokkul ci jullit. Bu fekkee da ngay julli, xam nga ñu bëri léegi ñu ngi sëy, mais dañuy sëy sëyu ni mu leen neexee. Pour man, booy sëy ak sa jabar ci biir kër, dañu warta boo leen demee toll ci julli ak jàpp di jaamu suñ borom, doo leen seq sax ay envoyé de vidéo. Boo leen déggantee di waxtaan ci diine, boo leen déggantee di waxtaan lu jëm seen borom, moment bi ngeen di waxtaan ci lu leen neex, ci lu leen neex la, mais jarul photo, jarul envoyé vidéo, jarul ay nan sëy filmer ko, jarul dara. Parce que àdduna ni ngeen di àndee noonu ngeen di taxalikoo ala kuli alin, moo xam nga dee, moo xam nga deewoo, comprendre nga? Waaw, ba pare suñu sëy yi li ko téye bëriwul. Kon l'essentiel nañ ñu moytu yenn détails yi, di moytu yenn affaires yi quoi, vraiment. Mais man daal, man rafetluwuma di envoyé vidéo ak ay photo at loo bëgg-bëgg nit ki.
Dafa mel ni nag lii lu muy dal suñu célébrité yi bari na. Même tàggal ko su amee, da ngay gis soit audio bi fuité, wala soit ñu def benn test boo xam ne ñuy bind wax ne lii moo leen tax ñu tas. Est-ce que loolu jar?
Waaw, loolu jaru ko, parce que ñi rànki ñi rek ñooy def loolu. Mooy ko bàyyi ba pare, jaan romb la ba pare, nga topp ci wote bi di dóor. Waaw, mais juste que mooy que am na ñu siiw. Bëri na fi ñu am, dama leen jël exemple, ñoom siiw nañ, mais mosoo leen déggal détail yooyu parce que ay nit ñu baax lan. Comprendre nga? Mais daal li may wax mooy que nañ xoolaat toogin wi quoi, defaraat toogaay yi. Surtout ñu siiw, da ngay dem ba sax sa doom bu bëggee siiw wala yow nga siiw, duñ la ñeme. Ndax nit ñi loolu la ñuy ragal.
Mais sa góor jar na muy toll fii, parce que comme li nga wax, muy gentleman, su fekkee xas ngeen ba divorcé, jaratul ngay toll fi ak sa soxna wala sa ex soxna ba yenn kàddu yi di ci génne, ba nga war a jël vidéo intime naan da nga koy jéem a partagé, boobu naan partagé ko xool, parce que bu mu koy def dafa doon sëy ak yow.
Waaw, ku góor gi moo ñàkk responsabilité rek, moo waroon am fulla.
Ku góor.
Waaw, moo ñàkk responsable, moo waroon am fulla, parce que sa jabar sa jabar la, bi nga koy takk bëgg nga ko. Comprendre nga? Soxlawul wax kàddu yu ñaaw boo leen divorcé, soxlawul jël ay vidéo, soxlawul dara. Man déggoo li ma la photo rek moo ko amee ci yow, suñu bàyyante dama koy supprimer pour rek bu nga am jàmm, nga am jàmm. Parce que tey ñaar ñoo mën a nekk, mooy ànd ak nit ki, bu mënatoo ànd ak moom, mu dem ànd ak keneen. Léegi nag dimbale ko ci kooku muy àndalaat, mu mën a protéger wu, nekk ci jàmm. Comprendre nga?
Loolu nga ko mën a.
Waaw, non, mais c'est vrai, parce que jigéen moom mbir la ma nga xamante ne Yàlla rek moo ko comprendre. Mën na ànd ak yow tey, suba mu ànd ak keneen. Léegi dimbale ko ci keneen ki muy àndal, mu mën a ànd ak moom ci jàmm. Góor tamit buy ànd ak keneen, yow ku jigéen ki, jarul sànni trac boo dajeek moom, jarul wax wax ju ñaaw, parce que ànd ngeen ci ànd ba nga xamante ku ne xamal am na lu mu xamal moroomam. Comprendre nga? Boo bañee lu sutura soosu wënneeku nag, mooy que mayante leen jàmm ba ku ci ne dem def vie am, parce que ñaari vie moo am. Mooy vie bi ngay dund ak kenn ki ak vie bi ngay eggale keneen.
Bi ngay eggale ak keneen.
Keneen moo xam ñaari vie yooyu du dëñ. Mun na nekk benn vie bi ngay dund ak nit ki, beneen vie bi mooy vie wu bàmmeel, te vie boobu da nga koy continuer di ko dund ba fi nga jëm. Mooy ñaari vie yooyu moom ci àddina, te vie bee moom ñaanuñ ko Yàlla, mais vie bi moom bu munta ñàkk foog mu am, parce que tamit l'islam tonte Yàlla kontaanu ci, mais tamit mun na am quoi ci ñaar ñi nga xam dem na du mënut ñoo ànd.
Ñu tàggali ko.
Te Yàlla tax. Dëgg la.
Dias, kontaan nañ si yow.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan ci Setsima TV, di xaar nit ñi ci yeneen abonné, ñu xaar ñu ci yeneen émission, incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëfal, tey ñu ngi bëggee.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.